شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 29 ci rabiul awal, muy weeru gàmm, di ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru septembre ci atum 2025. 29 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi muslu ci yow ci lottu ak tàyyel ak ragal ak nay ak màggat ak mbugalum bàmmeel. Allahuma inni a'uudu bika min al-ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal hërami wa adaabil qabr. Allahuma inni a'uudu bika min al-ajzi wal kasali wal jubni wal buxli wal hërami wa adaabil qabr. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Rawaahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h42, 5 waxtu yi tegal 42 simili. Tisbaar 13h27, 1 waxtu bu tegal 27 simili. Tàkkusaan 16h27, 4 waxtu yi tegal 27 simili. Timis 19h05, 7 waxtu yi tegal 5 simili. Gee 20h16, 8 waxtu yi tegal 16 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, 6 waxtu yi tegal 57 simili. Di so 19h01, 7 waxtu yu tegal benn simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amiin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.